ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أكرم وأشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. عونك يا معين وبك نستعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw sant sunu boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di am mbégte nag dellu si waat ànd ak yéen ci ndigalul Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou, mu sàkk woon xasida yi nga xam ne Serigne Touba daf ko liggéey, mu jëm ci ay am daax di tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam, di feeñal ay meloom ak i manaqibam. Mu tànnan ci xasida ak raaya, bëggoon ñu laabirante ci, fàttalante ci ak sunu bokki taalibe yi ngir ñu gën koo mën a jariñoo bu baax a baax a baax. Incha Allah nu fàttali ne xasida gi mat na 117 bayit. 15 bayit yu jëkk yépp sëriñ bi da ci maanaam bakkan daf ci waxtaan ak xol, maanaam xol daf ci nekk di ci yedd bakkan ci ni ko sëñ bi tërale. Ci la tabbi ba am 15 bayit, door a tabbi nag ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam yi ko taxoon a jóg. Mu bokk ci xasida yi nga xam ne ama ay chech 1311 ci la ko sëñ bi liggéey fii ci Touba. Mu nekk diiwaan boo xam ne boole na xasida yu baree baree bari, raaya ca la bokk, miimee ca la bokk, nuuniyee ca la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne diiwaan la boo xam ne da ko tudde saadatul muridina, saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalina. Waaw, kon loolu muy lu am solo, texeeg murid yi ci tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam gën ji yonant. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman. Awnaka ya muin wa bika nastain. Alhamdulillahi waxda. Sëriñ bi ne mu ngi sant Yàlla, cant gu sax ñeel ko moom rek. Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Nee na mu ngi julli ci sëlmal ci ka nga xam ne yonant duutu ñëw gannaawam. Mu ne amma baadu, gannaaw loolu lii nag di sant Yàlla ak julli ci yonant bi, mu ne fa haasihi saadatul muridina. Mu ne lii dey mooy texeeg murid yi fi am daahi xayril mursalina, ci tagg ngën ji ñanu yónni woon. Alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatun wa salaamun min rabbil alamin. Nee na Yàlla nekk ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam ak ñooñam ak i saxaabam ak julli ak sëlmal gu bàyyi ko ci sun boroom, te nakunu danu nekk bihaa ci sëlmalub suñ borom boobee wala jullim googee min akramil xaadimina, bokk ci gën jaa tedd ña koy liggéeyal. Waxee moom diiwaan bii nag li abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñeel na ku ñuy tudde Abdullahi, mooy jaamub Yàlla, di ndawul wala xadimub yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw turam di Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, Muhammad di doomi Muhammad di doomi Habibullahi. Loolu sëñ bi bari na lu muy xamle boppam ci ay xasidaam lu baree bari. Bu ne Muhammad turam la ci jublu, bu ne doomi Muhammad wooy juram Muhammad la tur, muy sëñ Mor Anta Sali. Bu ne Habibullahi mam Balla Aïcha la ci jublu, moo tuddoon Habibullahi, ñu koy wooye Balla Aïcha. Mu ne xafisahullahu taala fii daarini, moom sëñ bi mooy ñaanal boppam ne Yàlla na ko Yàlla sàmm ci àdduna ak àllaaxira. Wa wafaqahu wa tawallahu, nee na Yàlla ko tëwu fiixal, may ko ak dëppoo, te Yàlla na ko méngoo itam, maanaam Yàlla féetewoo ko moom sëñ Tuuba, te keneen bañ am ci moom wàll, leneen bañ am ci moom wàll. Nee na dawwanaha fi maskanihi Tuuba. Kon gis nga xasida gi ni taarixam leere. Sëñ bi nee na diiwaan bi maa ngi ko defe fii ci dëkk bi di Touba, mooy ci dëkkam bi di Touba. Xarasaha allahu taala bi jaayil mamduhi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne sunu borom aar na ko ci darajaay kunu kañuy tagg, muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ama ahada ashra wa salaasa miatin wa alfin, muy atum benn Yu teg fukk, yu teg 300, yu teg junni, da nga naan 1311, muy ama ay 1311. At moomu nag wala tënk boobu, min hijrati man lam yaskuni mudawwinu fi maskanihi zalika illa li ibadatillahi subhanahu wa taala bi xidmatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee nañ mu ngi ko defee itam ci dëkkam bii nga xam ne dëkku fi kët, moom mii di tadwin di booleb diiwaan, dëkku fi ludul ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne diiwaan boobu nag ma leen di présenté, wa minha, bokk na ci ar-raiyatu, mooy xasida gii nga xam ne dafay mujje ay raa, maanaam day daanoo raa. Loolu la ñuy wax alxaafiyatu raiyatu, xaafiya boo xam ne lépp raaya lay doon, ay raa lay doon. Wa hiya haasi: qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Mu liggéey ko ci baxru boo xam ne basit lañ koy wax ci ñi yëngu ca fànn booba, waaye muy basit bu neex nag, bu neex lool, tabarakallahu. Qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Nee na sama xol am na ak baamu ci yedd sama yaram. Sama xol mu ngi baamu rekk di yedd sama yaram, ndax xol bi kat moom ci leer ak njub dafa nekk, bijjiwaakun ci leer ak njub, jëme ci leer ak njub. Bu fekkente ne xol nag yitte mooy bijji ak ñoddi jëme ci leer ak njub, yaram moom foo ko fekk li gën a bari day safaanoo ak ruux, ni ñu ko xamee, ndax yaram cosaanam dafay bëgg a delluwaat ca suufe ga, mooy suuf soosa ñu ko tënoon ci diggante bëgg dallu, nelaw, lekk, naan, noppalu ak yu mel noonu. Bu ko defee xol nag moom, te mooy ruux, di jubloo buur ak tëb rek ngir delluwaat ci cosaanam lu màgg loole di almalawul ahla. Su ko defee ñoom ñaar nag danañ am guerre bu rëy, combat bu rëy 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 rëy. Sëñ bi ne yaloomu jismi ya daban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Mu ngi yàdd sama yaram rek, sax ci nag dàkk di ko yedd, naan ko: lu tax ngay toog te làqu peegoo xam-xam yi? Lu tax ngay toog te jëf yaa ngi ni ne gàññ ci sa kanam, te la ci war lépp mënoo ko ndax gàttañlu? Te bakkan day ab warakon la, bakkan de deesu ko topp, ab warakon la. Wax ju rafete nii day, xol bu tedd ni xolub Sëñ Tuubaa rek moo ko mën a wax. Maa zaala lil xayri yad'uuhu wa yajzubuhu wa lis saadati dëban wa huwa qaraaru. Mu ne xol bi nag mësul te dañ benn yoon nag di ko woo, di ko jëme ci aw yiw, ànd nag di ko ci ñoddi, di ko ci xirtal, waaye di ko jëme itam ci ak texe goo xam ne texe gu dappitu la, te moom kat kuy saxal looli la. Yaloomuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi izni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. Nee na yaloomuhu, da koy yedd rek, wa huwa, te moom yaram bi kat, fii qahrin, dafa nekk ci ak not, wa fi kabalin, ak ci jéng, ndeysaan, bi izni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. Loolu yéeme yéeme la. Léeg-léeg nit soxla lu baax, bëgg koo def, waaye day mel ni ay ciram dañoo gàntu, cër yi dañoo fasu, amuñu genn ak fecciku wala genn cawarte ci topp seen Borom subhanahu wa taala. Day mel ni rek dañuy lab nuur ci càggan ak i caaxaan. Loolu nag la sëñ bi jàngale ngir nit ki moytandiku loolu bu baax a baax, bañ a wuyu bakkanam, waaye mu dem wuyu ji xolam fu mu toll. Qad aaqa jismi amma alqalbu yatlubuhu min al manaqibi taswifun wa israaru. Nee na sama yaram day diggante niigamtalu ak nuur ci bàkkaar la ñuy wax israar. Niigamtalu mooy loo bëgg a def ci lu baax, nekk di ko waaj rek ba ma nangam, ba ma nangam, ba far waxtu waraw. Nee na yaar yooyu day gàllankoor nañu sama yaram ba li xol bi soxla woon dëgg ci ay manaqib mënu ci àgg. Gis nga sëñ bi dalay misaal ci boppam dëgg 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 nan ngay def ba mën a mucc, nan ngay def ba mën a raw. Mu jël misaal mi mépp delloowaat ko ci boppam. Loolu moo tax ñu ne ku modeste la moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fal yawma wajjahtu wajhi taa'iban abadan lillahi tawbata man adnaa u gaffaaru. Nee na nga yëg ne tey jii wëlbati naa sama jëmmu, bàyyi ko ci sama bopp ba faw, jëm ci sama boroom. Defe ko nag ci tuubu koo xam ne jéggalaakoon bi da koo jege. Koo xam ne jéggalaakoon bi jege na ko lool, kooku day dal di profité, dal di tuub lépp lu mu war a tuub ci diggante ak moom. Mu daal di woo jéggalaakoon boobu nag. Gis nga ni mu daanelee ci xafaaru, noonu la ko ca tàmbalaat, lu rafet la ci way.
Mu ne xafaaru lexfir zunubi, yow jéggalaa kon bi suñ boroom, jéggal ma samay bakkaar, waf ku kan kabali, te nga xob bi itam sama jéng, ndax ginnaaw bakkan dina jéng nit ba du mën a seqi ab jéego jëm ci boroomam, kon nag nanga ma xobbil jéng bi. Bi man alaya li tarki zawruhu aaru, ci darajaay ka nga xam ne ñàkk gi ma bàyyi gi ma ko bàyyee ziyaar, loolu gàcc la ci man. Daa mel ni mu ngi bëgg a ñëw nag ci li mu bëgg a def. Bi man yuxaatibu ni fi zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi ammaaru, ci darajaay ka nga xam ne wala ci saabus ka nga xam ne yuxaatibu ni fi zawri rawdatihi baytaani, dafa am koo xam ne nee na daa mel ni dafa waqante ak man ñaari bayit képp ci ziyaara barabu yonant bi alayhi salaatu wasalaam, dem ziyaara ji yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Daa am koo xam ne daf ma cee xaatam ñaari bayit képp. Ci ñaari bayitam yooyu nag, ñàkk gu ma ko ñàkk ziyaare def naa ko muy gàcc ci man. Ñaari bayit yooyu ki ko wax kat moom digle waa ko num njëkk la, maanaam li muy digle lépp lu rafet la. Baytaani min xawli man bil urfi ammaaru, mu ne zur man tuhibbu wa in shatat bi ka daaru. Boo dee jàng xasida gi ba si foofu dañ ko wutal ay màndarga wan ne bayit woo ak wi ci topp sëñ bi da ko indi ci xasida gi, moom lay junj waaye bokkul ci lim génneel boppam. Mu ne zur man tuhibbu wa in shatat bi ka daaru, zur na nga ziyaara man tuhibbu ka nga sopp, wa in shatat bi ka daaru, ak doonte kër ga façon te koo na ak yow, kër ga sori na lool, bu mu tee na nga dem ziyaare ko. Wa xaala min dunihi sahlun waaw xaaru, donte sa diggante këram itam ay beeñ ak i kekk yu tar yu jafe dox moo fa nekk itam, bu mu tee nga dem ziyaare ji ko. Ba tël coono beeg lépp jar na ko nga dem ziyaare ji ka nga xam ne sopp nga ko. Laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwa zawaaru, bu mu la tere mukk ak sori ci nga mën a dem ziyaare ji ko. Bul toog naan dafa sori de, déedéet, ndax aji soppkat dafa war a nekk ab ziyaara waa kon ka nga xam ne moom la sopp. Gis nga ndeysaan mu ngi tàmbali di feeñal ne xasida gi dafa jóge ci ab soppe jëm ci ab soppe yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Donte sama jëmm demul fa moom itam, sama xol jugul fa moom. Nañ ci ñëw léegi. Mu ne ilayka xat tubtu min qawli wa min amali wa min jamii allati xat kuntu axtaaru. Tuub naa jëm ci yow sama boroom ci lépp loo xam ne lu bawoo ci samay wax la te warul, wala ay jëf. Waaye yëm ma ci tuub wax ak jëf kepp, waaye lépp loo xam ne tànn naa ko sax nag ci sama tànnuk bopp te doonut yow Yàlla loo ma tànn loo, loola maa ngi koy tuubale. Tuubuk tànn moom lu néew a néew nga koy gis ci tuubuk tuubkat yi, tuub ak tànn. Wajjahtu wajhi ilayka al yawma multamisan minka tajawuza amma aba uzaaru. Wëlbati naa sama jëmm jëme ci yow sunu borom bis ni ki tey, di sàkku ci yow nag nga defal ma nag at tajawuz, nga jëlale ma lépp loo xam ne ayibal naa ko wala mu nekk bàkkaar. Wajjahtu wajhi ilayka al yawma murtajiyan kaw nii la dayka man xajju wa man zaaru. Wëlbati naa sama jëmm jëme ci yow Yàlla bis ni ki tey, may yaakaar ci jublu gii ma la jublu nag, nga may ma nag ma nekk mel ni ña nga xam ne aj nañ ak ña nga xam ne ziyaar nañ. Ña jóge fii dem aji ak fu ñu mën a bawoo tuyaaba ju nuy am, ak ña nga xam ne dem nañ ziyaar ji tuyaaba ju nuy am, nga may ma nag man itam maam loola. Kon gis nga loolu la jëkk a ñaan, door ne ko nag habli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii la dayka kaman bi ru'i zawaaru. Na nga may yow suñ borom ci sa ngëneel, yow mayaakon bi, yow mi nga xam ne yaa ma moom, nanga ma may ci sa ngëneel ma nekk mel ni koo xam ne ziyaar na Rasulullah ci ruuxam, nga xam ne ruuxam day dem ziyaar ko. Ruux nag bu ziyaara mooy ëpp doole yaram bu ziyaar, ndax ruu moom meneen mbir la. Mu ne habli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii la dayka kaman bi ruuxi zawaaru. Yow maye waa kon bi, yow mi ma moom, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel nga may ma sama nekk mel ni ku ziyaar ci ruux, maanaam mel ni ruuxam day ziyaar yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga sëriñ bi yemul ci ñaan ziyaar ko ci jëmmam gannaaw ba mu amee gàllankoor, waaye ma ngay ñaan tuyaabay ña ziyaar ak ña umra, Ak ña nga xam ne ñoo aj. Waaye mu ngi ñaan itam ruuxam suñ borom wanale ko ak ruuxuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba man koo ziyaar ziyaar yi mu bëgg dëgg-dëgg. Foofu nag la tàmbalee tawasulu ci moom ginnaaw bi mu génnee ci mbiri bakkan xol. Léegi tàmbali naa tawasulu nag ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan li mu bëgg ci boromam di ko jaare ci moom. Mu ne bi jaay man xaysuma saadaatu qaarabahu shamsun tuqaaribuha fi sahwi aqmaaru. Nee na maa ngi ñaan loolu ci darajaay ka nga xam ne saa yoo jëlee yonante yi rek làngale ko ak moom. Boo jëlee yonante yi nga jàngat seen mbir, làngale leen ak mbirum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja, ci wàccuwaay, ci maqaama, yonante bi day nekk ab jant boo xam ne dane dàng, ñoom ñu nekk ay weer. Ni jant di ëppee doole ci noteelu leer ci mboolem weer yi, noonu la yonante bi alayhi salaatu wasalaam di gën a yëkkati ko, gën a kawe, ëpp daraja mboolem nawle yonantem yi fi Yàlla yónni woon yépp. Mu ne aw annahu indahum fii ma yara basarun bahrun xawalayhi abaarun wa anhaaru. Nee na wala sax moom yonante bi manes na ko misaal ci lu bët mën a tege, mooy boo ko nattee ak yonante yi ko jiitu woon yépp, day nekk géej moom alayhi salaatu wasalaam, mbambulaan di duusu nag. Léegi ñi ci des ñëpp nekk ay teen ak ay dex. Ku ne xam ne teen ak dex manes na koo naw ci am ndox, waaye booba day fekk géej sori. Waaye bu géej xasee ñëw moom, kenn dootu nawati teen ci barim ndox wala ngay naw ak dex ci barim ndox. Mu daal ne axakay lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi, lakin ida lam yakun li shamsi izhaaru. Waaw, weer day am na ak leer gu mag itam, ndax léeg-léeg ñu toll ci guddi yoo xam ne weer wi day leer naññ ba da ngay gis nit ñi dañuy mën a guddee sax ci biti. Leer gu mag am na ko guñ mën a leerloo. Lakin waaye nag bala ñuy naw leerug weer kat day fekk iza lam yakun li shamsi izhaaru, bu fekkee jant daa feeñut. Waaye bu jant ne dang ba dem digg njolloor, loola moom ku fay taxaw di nawati leerug weer dañ lay jàppe sax ku andul kum xelam. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy jant, yonante yi ci des yépp di ay weer. Fi ne mu ngi ci digganteem ak yonante yi, coocu la nekk jamono bi. Mu ne lil qasbi tuulun la daa aynin lahu nadarat, lakin isa xawluhu lam tanbut ashjaaru. Neen ab gattax kat moom mën naa gudd ci bët buñ koy xool nii bañ di ko naw, waaye nag day fekk bala ñuy naw guddaayub gattax kat daa fekk ay garab saxul fa ak wetam. Waaye garab yu ne léng ak seeni peer ci ab guddaay, kooku kenn mënatul a naw guddaayub gattax fa seen kanam. Kon borom daraja ya, yonante ya alayhimu salaatu wasalaam, misaal na leen ci gattax yooyu. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom masaal ko ci garab yu gudd yooyu. Yakunu lil biiri maa un taaba mashrabuhu lakinahu min xalijil bahri aqtaaru. Nee na teen am na ndox mu teey mu neex a naan, waaye nag bu ñu demee ca xalijul bahri nag di leen ëpplante cim ndox, da ngay fekk teen ak toq lay présenté fu moom. Teen du doon bu boobaa ludul ak toq. Kon yonant yi seen daraja lum rëy rëy rëy, seen wàccuwaay ci seen boroom lum màgg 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 màgg, tollul ni daraja yonant bi sallallahu alayhi wasallam, lu dul ni géej mbambulaan guy duusu ngay xool ay teen fa wet ga. Atallu maa un wala kal wabli munsajiman wala tujaari nada bil maayi amtaaru. Nee na li ñuy tuddee masay bandang mooy buy waaj a taw, tepp-tepp yooyu muy def lu bari. Bu ñu demee ba jamonoy sàttumbar dana ko def, mooy tepp-teppi ndox yooyu nga xam ne dañuy wax ne day mën naa booyal ay tool, ndax boo ko seeloo say tool booy, te boo génnee taw, boo génnee sa yére tooy. Moom du taw du ba day def tepp toq-toq rek. Nee na toq-toq yooyu kay ndox la, waaye melul ni nag waame dëgg wu dotti, waame wu dotti di sotti dëgg dëgg dëgg. Ah, tepp-tepp kat moo baaxoo jiitu balaa taw, waaye ngëneel la dëgg nag ma nga ca waame wa, ndax lay ñoral gàncax ga dëgg-dëgg, màndal jur ga, tooyal àll bi, feesal déeg yi deq yi ba lépp di tepp-tepp. Loola newul ci tepp-tepp ma de, loola ca waame wala nekk.
Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy waame ña ko jiitoon ci tepp tepp. Te it ab laykat mënta fatta fatta fatt bañ koy tëkkaleeg taw buy dotti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taw buy dotti, yonent yi ko jiitu woon yépp toll ni ab lay fi kanam. Mu ne zaaka koo kii nag ma lay junj, te bu nee zaaka da koo màggal ci dayob màggal, ndax waxinu arab dafa bëgg loolu. Mu ne zaaka koo kii ma lay wax, xam naw turam, mën na koo tudd, waaye lii mu def fii lii rek moo fi jekk moom sëñ bi. Mu ne zaaka koo kii ma lay wax nag, nga xam ne man dama koo tëkkalewut sax wala ma koy dendale ak nawle yonantam yi Yàlla yónni woon ci yow nit, nga xam ne tolluwun ci benn boor. Kooku nag ma lay wax, almalaasu mooy sama wéeruwaay. Sëñ bi ne ci laa wéer nag sama mbir, mooy yonante bi alayhi salaatu salaam. Almalaasu la si arjun najaate bihi, mucc gi ma bëgg ci darajaam rek laa koy sakkoo. Duniyaa wa oxra falayti xawla foo jaaru. Ndeysaan, loolu da cofeel gu jeqiku la. Ci moom laa yaakaar ak mucc àdduna ak alaxira. Aka neexoon ma dëkkandoo ak moom fa wetam, nga xam ne fa mu nekk damay dëkkandoo ak moom fa wetam, saa yu ma xëyee gis ko. Wa huwa lasi ayqa jismi an siyaaratihi lakin lisaani lahu kal xalbi zawaaru. Moom yi ma lay wax kat di yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ki nga xam ne sama yaram gàllankoor nañ ko ba mënuma ko ziyaare ji. Ndeysaan, gàllankoor nañu sama yaram ba mënuma koo ziyaare ji. Gis nga sëñ bi lim jëfandikoo fii ci war ma jeg teggin yu bari yi, moo na ngantul ziyaaram ak gàllankooram day daanaka ku ne xam na ko, waaye du ko tudd, da koy tëgg tëggin woo xam ne lu ñuy réere lay doon. Wax wala si ayqa jismi, gàllankoor def na sama yaram an ziyaaratihi. Yaram bi moom mën na dem, ndax yaram bu nekk ci loxo yi, wax dëgg Yàlla, koo xam ne sa kër mënoo faa génn te amoo kayit, ñu lay surveiller waxtu wépp, kooku defe naa mënoo dem fenn. Détenu yi nga xam ne ñoom la yoon jàpp tey jii, ku ci bëgg na màggal si Tuubaa du sotti, mbaa nga gàmmu ji ci Tiwaawan mbaa Kaolack du sotti. Waaw, kooku moom mënoo ko ñaanalee kayit, du sotti. Rawat nag bëgg a génn réew mi, loolu mën na nekk. Waaye nee na yaram bi képp kat lañ gàllankoor, laakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Nee na yaaran ci sama jëmm yoo xam ne xol bi ak làmmiñ wi, yaar yooyu moom ñu ngi ziyaara rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon gis nga mu ngi bëgg a ñëw ci fa mu ko féete ci wàllu tagg ko moom alayhi salaatu wasalaam. Defe naa dañuy wàcc foofu sunu kaddu, incha Allah, ci sunu njëlbeenu jataay bi, di leen jox dig daje ci sunu ñaareelu jataay bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظمي. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة.